Ok, ñu ngi en direct, ñu àggali. Ah, na ngeen def? Mbaa yeewu ngeen? En tout cas ñun yeewu nañu. Ah, depuis 7 heures di leen gunge ci Télévision Futurs Médias. Dañuy jàll léegi nag ci waañ bi, en cuisine ak Alfie. Tey nag li muy defar di shawarma.
Shawarma.
Shawarma, shawarma. J'ai vu que depuis sànq pâte bi, ci pâte bi nga nekkoon quoi.
Waaw, ci pâte bi laa nekkoon, Pape Cheikh, parce que suñ ci defee farine, def ci levure fraîche, benn kaasu ndox bu xaw a tàng, bu ndugg, def ci tuuti xorom.
On dit pas ndugu, on dit nugu.
Nugu.
Bu nugu.
Bu nugu. Donc def ci tuuti xorom, Pape Cheikh, dër ko. Moom la ñu découper nii ak sunu emporte-pièce rek.
Ah, boo ko dëree pare da nga koy découper quoi, nu mu la neexee.
Waaw.
Bu la neexee tam nga def ko comme genre pain arabe.
Pain arabe bu tàcc tàcc tàcc.
Ah, d'accord.
Léegi lu tax En fait, pour mu permettre pâte bi su ma ko toggee mu gonfler.
pâte bi dafa dëll, pourquoi? Ah.
Mën la may espace pour nga mën ko xar.
Ok.
Donc su tàccee tàcc tàcc, doo am espace.
Est-ce que maa aussi c'est wax dëgg la, nee na bi mooy pâte épaisse.
Pâte épaisse, waaw, tout à fait.
Tout Très bien.
à fait. Donc tout à fait, wax na, il a parfaitement raison. Donc Pape Cheikh, pâte bi dañuy jël sunu poêle bi ñu taal rek. Donc dinaa ko teg léegi.
Mais noo mën a defaree pâte bi ba mu funki, ba nga mën koo xar pour def
Da nga koy, en fait, xam nga levure fraîche bi ñu ci def. Soo ko defee, soo ko tegee ci poêle bi. Xaaral ma wan la. C'est que dama taal gaz bi bu yam bi. Maanaam dafa war a togg ci feu bu ñu wàññi ba mu ndaw. Donc mënuma tegandoo ñaari parce que dañuy defar sauce viande bi. Donc soo tegee sa poêle, wàññi gaz bi ba mu ndaw. Soo si tegee pâte pain bi, da ngay gis dafay commencer gonfler.
Ok, funki daal.
Commencer funki. Donc le temps que may defar sauce bi accompagner sunu shawarma yi, ma teg pâte bi, ma réaliser.
Et on regarde en même temps recette bi ci écran bi. Il faut 400 grammes viande de bœuf, non?
Viande de bœuf, filet de préférence, parce que mooy gën a gaaw a ñor. Donc ñu def tuuti huile d'olive.
Mu am tam oignon et demi, ah. Benn soble, benn soble genn wàll.
Benn filet rek, benn soble ak genn wàll. Parce que dañuy utiliser diwlin ak beurre.
Ok, ak benn ak ñaari tomate.
Ak ñaari tomate. Donc ñu jël sunu beurre Sofia, Pape Cheikh.
Beurre Sofia mi fi ne.
Mi fi ne, riche en vitamines.
Maanaam baax ci wér gu yaram quoi.
Baax ci wér gu yaram.
Très bien.
Donc puisque man bëgguma diwlin bu sens, maa ngi wax teg sama poêle te tàng na.
Ban mooy piment doux?
Piment doux mooy kaani bu sew bi nga xamante ne du saf bu baax. Donc dinaa soxla tuuti kaani bu sew ak tuuti cumin. Soble bi, Pape Cheikh, dama ko blanchir.
Nu ñuy blanchir soble?
Donc dama teg sama ndox bu tàng ci casserole bi, def ci tuuti xorom, def dagg soble bi, def ko si, bàyyi ko mu baax pendant 5 minutes, nga xamante ni dina dindi comme nit ñi bu ñu lekk shawarma naan bu ma defal soble. Parce que xam nga xetu kii bi dafay des seen gémmiñ.
Soble bi, waaw.
Donc suñ ko blanchir di nga ko mën a lekk te du des gémmiñ. Donc Pape Cheikh, ñu def suñu beurre Sofia, riche en vitamine A et E. Lu toll ci benn kuddu bu mag dina baax. Tout de suite ñu def ci sunu yàpp.
Viande hachée bi quoi.
En fait du viande hachée, mais yàpp la bu ñu émincé.
Dañ ko fejat rek.
Waaw, bu ñu fejat.
Waaw.
Xam nga quand même soo gisee shawarma yi, da ngay gis yàpp bi ni mu mel noonu, buñ la koy jaay dañ la koy daggatal ba mu sew. Waaw, donc moom la ñuy def nii.
Ah, moom la ñu def nii quoi. Ñun de am na fu ñu koy roof rek noonu.
Waaw, ci broche Ma ne ko ci broche bi noonu.
ko ci bunt bi, ku romb gis. Moom yàpp xanaa cat du ko dal.
Mun la jox appétit.
Du ko dal.
Dalagu ko de.
Waaw.
Cat moom kiiwagu ko. Toppagu ko moom. Donc Pape Cheikh, ma def tuuti laaj. Quand même laaj dafa baax.
Juste fàttali yéen ñi seetaan ne mën ngeen woote en même temps, puisque nous sommes en direct. Ay xaru tabaski la ñuy séddale ak it ay enveloppe yoo xamante ni mën na leen permettre ngeen waajal seen tabaski. Numéro téléphone yaa ngoogu, ku woote doo ko réccu de, waaw.
Donc ñu def ci kaani bi ak cumin bi. Def ci.
Xanaa bi mooy kaani fëlal.
Ka piment du kaani fëlal.
Fëlal, waaw.
Mooy ban?
Mooy kaani géwél.
Boobu de xanaa ñoom Ngoone Njaay ñoo ko utiliser.
Ngoone Njaay géwél.
Waaw.
Ak Yaara.
Ak Yaara. Donc dañuy saisir yàpp bi, Pape Cheikh. Bu ñu paree ci yàpp ñu def tuuti xorom. Tey dama ciy def tuuti jonge super doré.
Tuuti lan jonge?
Waaw, jonge super doré tey moom laay def ci sauce bi.
Tey bëri ngay bagage de.
Waaw, gis nga de Pape Cheikh, bagage yu baax.
Waaw.
Sama beneen paaka bi.
Lii dafa neex, moom sa bopp moo neex.
Ñu def tuuti jonge.
Lii dafa neex.
Tuuti rek, soxlawul ñu bëri.
Waaye xam naa ne xet gaa ngi leen di rey seen biir kër yi. Yàlla na xel de ku ci namm shawarma nga jënd ko baa nga defar ko bi suñu yëfa.
Donc facile à faire. Ah, suñu jëlee yàpp, def suñu légume, dagg nañ suñu cornichon, daggat suñu salade, daggat suñu persil, daggat suñu tomate ak suñu soble.
Ok, bi tomate ngand bi la.
Non, tomate farcie.
Farci, ah.
Donc Pape Cheikh, mayonnaise pour ñu bëggul sauce blanche yi comme Bouba Ndour. Def suñu moutarde. Donc bu ñu paree rek façonné, ku ne wax ma lan nga dul lekk ci légume yi.
Defal ko ci. Ak sunu boor.
Ak sunu Sunu boor, waaw.
boor. Booru Sofia.
Ak sunu beurre Sofia.
Voilà. Allez.
Donc beurre Sofia, toujours ñu koy utiliser, Pape Cheikh, en cuisine. Je rappelle encore que mën ngeen di ko utiliser bu ngeen di saisir seen ay yàpp wala jën wala poulet. Dina la permettre nga bañ a consommer diwlin bu bëri parce que dafa bëri cholestérol. Donc beurre Sofia lay conseil nit ñi.
Ndax vitamine yi.
Ndax vitamine yi ci nekk.
Voilà.
Donc Pape Cheikh, le temps que ngay jël sa téléphone bi, ma saisir, ma defar légume bii di accompagner yàpp bi.
Ayca, ñu xool ku nekk ci téléphone bi, 88 628 22 22 wala 88 628 65 65, 88 628 04 05. Allo, allo.
Allo, oui.
Kooku?
Man la Ernestine.
Aimé.
Waaw.
Ernestine.
Waaw.
Ernestine, na nga def?
Maa ngi fi.
Yow de xanaa kenn du la jox xaru tabaski.
Ah.
Bàyyi rek ma préparé la mbaamu Pâques.
Ah, en tout cas daal man damay préparer rek.
Non, xaaral ba Pâques ñëw wala Noël, ay mbaam yu bëri laay teg fii di ko maye ci télé bi, lu leer laa la wax.
Pourtant am na ay mbokk jullit de.
Man ni bul fi indi ay wax, xar bi du ma la ko jox yow, pour ma jox la xar bi tey du ma ne.
Waaye yow bu ma def noonu waay.
Bàyyi ma may la xaalis rek nga xottilu.
Ah, pourtant am na ay sœur jullit de.
Dëgg la, mbaa dëkkoo Grand Yoff?
Non, non, non.
Foo dëkk?
Maa ngi Bignona.
Yaa ngi Bignona?
Waaw.
Naka waa Bignona?
Ñu ngi fa.
Yéen a ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Bignona mu ngi neex?
Ah, mi ngi neex kay ndax mi ngi taw.
Ah, mu ngi taw nii actuellement?
Non, actuellement moom tawul, waaye affaire bi mi ngi fii rek.
Mu ngi feex quoi.
Waaw.
D'accord, yaa ngi gis li may gis ci télé bi nii?
Waaw, maa ngi gis kay.
Mbaa sa xel newu ci?
Ah, en tout cas daal neex na daal.
Da nga ko ñam?
Ñamuma, waaye li ma gisee affaire bi moom war naa neex.
War na saf quoi.
War na saf, waaw.
Ernestine, noo sant?
Man Pam.
Ernest. Ernestine.
Badji.
Badji.
Waaw.
D'accord, Ernestine Badji, yow leen may na la 25 000.
25 000.
Waaw.
Ah, loolu neex na de.
Neex na kay, weesu na neex de. Weer bu sori bii, xaw ma weer bee sori, xaw ma dëkk bu ñàkk xaalis.
Xaaj na de.
Waaw, 5000 yaa ko moom, bul raccroché comme ça ñu jël sa numéro nga mën a jot ci xaalis bi ni mu gënee gaaw foofu ca Bignona grâce ak Crédit Solidaire Afrique, dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Merci Ernestine. Bonne journée. Bu keneen ñëwee nag ñu may ko xaru tabaski, kan lay doon parmi yéen? Gaaw leen ngeen composé téléphone bi. Alfi, ñu bàyyi la nga àggali say yu baax, ah, daggate sa ay sobleeg sa ñoom seen.
Donc damay defaat soble bi ci poêle bi rek, togg ko le temps que ma ciy dugalaat yàpp bi ci biir. Te togg suñu pain arabe bi, teg ko ci poêle bi ba mu gonflé, ma façonné shawarma yi andi la ko.